Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Ma invité woon dinaa dem parce que nit ku nekk moom ak li la war a laaj rek. Bu fekkente ni invité na la, laaj la li mu la war a laaj, yaakaar naa boo ko tontoo li nga ko war a tontu, foofu problème dafa am. Loolu laa yaakaar daal.
Loolu daal nga ci mën a wax.
Loolu dag laa ci mën a wax, lu ma ci wax leneen.
Nga wax bi de.
Mais lu ma ci wax leneen.
Daa mel ni sax Bijou sax ñeme woo ko nii nii nii.
Non.
Nii ngay waxee di moom daa sedd trop.
Non, Bijou sama sista la, lu ma koy ragale moom li mu lay laaj mooy li am ci àdduna di. Moom xam naa ne su boobaa dina wëri moom baka ñaa fan laa koy laal. Waaye xam nga su boobaa li fi nekk rek la moom mën laaj, man tamit ma wax ko li fi ne rek. Waaw, loolu moo am solo quoi.
Mais tey Baka, lan la ñu mën a xaar ci yow après bi nga génnee li nga xamante moom mooy sa album? Lan ngay wàccaat encore say soppee, say am di jaam? Est-ce que mun nañ toog xaaral Baka génnewaat beneen album bu bokkut yi jàll?
Waaw, parce que lu tax ma xawoon slow down ci album mooy album dafa doxatul Sénégal. Yeah.
Xale yaa ngi koy jaay 10 millions de.
Non, ah, ñu kenn moo ko jaay 10 millions?
Baye Mass jaay na fi album moom 10 millions lu yàggul dara.
Ah ok, ak kan? Ak kan?
Ah, ak Samba Peuzzi moom miy jaay fii bosam 1 million.
10 millions ak 1 million, loolu moom am na kii di lu waral loolu.
Non, c'est que en fait Samba Peuzzi moom moo njëkk a jaay bosam 1 million, Baye Mass ñëw jaay bosam 10 millions lu yàggul dara.
Yàlla nay njiglaayam Baye Mass kooku sama mën naa ni sama rakk la. Sama voyage bi passé bokk nañ plateau.
Non, mën na rakk jeeg mag ji tamit na lii tamit du ci wax tamit ba.
Non, man Sénégal li ñu gëm gëw ma ko de, néew ma foofu sax. Man aw ma kenn benn xaar ma yàlla wala ay xëccoo wala yooyu. Néew ma foofu. Man néew ma foofu de. Lu ma nit gën a soxla ma romb la fa dem. Waaw, parce que am dong la nit di wut ak bëgg lu neex doomu aadama yi. Wax dëgg yàlla, ñun ñoo ngi ci te suñu borom tëjul porte yëpp. Nit génne na man sama album bu ma ko jaayee, man bénéfice bi ma ci am leer na ma ni su ma ko génne woon yenn génne yi du ma ko ci am. Parce que maa koy jaayal sama bopp, lu ma jaay xam ni maa jaay lii. Te gars yi bëri léegi sax noonu lay def, dañuy def porte à porte, jaay seen lépp ba seen xel dal, ñu doog a bàyyi ñu pirater ko wala ñu clater ko wala whatever. Yeah, mais nit, parce que loolu business la quoi, ci ngay gën a mën a ci ngay profiter pour jot li nga ci defoon. Mais album da ngay ñëw def ci 5 millions, am ci 1 million, du yoon, du yoon. Parce que dëkk bi ku ne xam ne jëndatuñu CD, jëndatuñu CD. Yeah, da ngay génn album tey dem town, dem Dakar di wàññeeku, ñu la koy jaay 100.
Ah waa, mais tamit est-ce que jarul tey ngeen def ko ci ay clé USB?
Système bu nga def nañ ko doxal Sénégal fii, nañ musique rek ba nu xam ne ñu ngi musique ngir suñuy fans ak ñi ñu bëgg ak suñu bëgg-bëgg musique. Waaw, ku ci mën a am beneen business boo mën def ci beneen côté ak noo koy defee nga defee ko noonu. Ku ci mën a am sa ay xar matt tourné nga dem tourné xar sa xaru matt boo xam ne boo ñëwee am sa teraangay àdduna boo xam ne ëllëg kenn du la ne da ngaa waye di. Foofu la showbiz toll, foofu la musique toll.
Tey mën nañ xaatee Baka nga def benn duo ak ñi nga xamante ne ni moom mooy woykat yi nekk fële ca extérieur, parce que tey mun nañ ne loolu yow lay gën a yomb parce que yow yaa ngi foofu, mais souvent dañ fiy gis artistes yu mag yi di dem ba foofu di fa tourner ak ay artistes yu mag.
Waaw, ñoo ngi ci nag quoi, parce que affaire yi moom tolluwaay la rek. Des fois da ngay dem ba sentir ni oh, damaa bëgg a def ak kii featuring, yaa ngi dégg, dem ba ci biir daal ni il faut mu wut koo xam ni moo may boole kooku. Xam nga mu jaral la nga dem côté yooyu mu nekk, def fa sa kéemtalaay kàttan ba yàlla boole leen nga def ak moom featuring. Waaye incha allah bëgg nañ ko quoi, parce que musique mooy loolu, mooy doxal musique. Xam nga waxuma sax fële, mais fii Sénégal rek bëgg naa def ak ñu bëri featuring, yenn artistes yi fi nekk, mais sama temps bi moom ko mayul woon.
Mais incha Allahu rabbi maa ngi koy bàyyi xel. Te am na ñu ma ci ciblé ñoo xam ne incha Allahu rabbi bëgg naa def ak ñoom featuring, incha Allah.
Wax naa ko sànq si sama njëlbéen wax, ma ne duma la ne artiste nga, parce que ndaanaan moom lay wax, ndax jëfe woo fi tamit na jëfeenu artiste, ndax jëfeenu ndaanaan donc moom nga fi jëfee. Mais tey en tant que tey ndaanaan bi nga doona nekk aussi mélomane, Viviane ku nekk xam na ni artiste bu mag la, lu mu woy lu nekk day def it. Mais ñu gis ne jamono ji mi yaa gisee depuis mu jógee si divorce am dafa ñëw ak doole, moom itamit lu mu woy lu nekk it la. Tey ñoom ñaar boo tegoon seen woy yi doon ko déglu, lan la lay jox?
Mais ñoom ñaar ñëppay def lu nice. Viviane moom ku ne xam ne ay morceaux dafa day nice quoi. Day nice parce que ñi koy dar ñooy bari, fi muy jaar ñooy bari, xam nga ñi koy taxaw bari, macha Allah. Yàlla nag suñu borom defal jàmm. Te lépp benn bëgg-bëgg bi la rek, mooy mu nice ba pare Sénégalais yi bëgg ko. Waaw, moo tax ku ci nekk boo génnee rek Yàlla na suñu borom taxaw. Mia tamit bi mu ñëwaatee ku ne gis na ni mu def, xam nga mi ngi def le tout pour Sénégalais xam ne xam nga mi ngi ci quoi, xam nga mi ngi ci kaw level bi yéeg na, xam nga mi ngi nice quoi. Loolu rek moo ci am solo. Ñoom ñaar ñëpp nice album. Ñoom ñett sax laay wax, bàyyi ma def ci Titi. Yeah, Titi of course. Titi dafa mën a way. Yeah, si bu mën a way la. Ku ne xam na ne way rek lay def. Dafa garaaw de, bandi la de. Yeah, ñoom non, ñoom ñëpp dañoo mën. Non, Titi. Non, naar loo ko bañ bañ ba ko xeesaay ba, ndax moo ko moom. Dafa mën a way. Xam nga bëri nañ ñu mën a way, Daba Sey dafa mën a way. Yaa dugg foofu moo tax quoi. Parce que fi mu ne nii foo laal rek benn yoon la boo xam ne boo fa xuusee rek gis ñi mën a way. Xam nga ñi mën a way bëri nañ ñoom ñëpp. Ku ci nekk daal li am solo mooy ngay def muy nice, ñu koy apprécier. I do appreciate them. Ñoom li ñuy def dafa nice quoi.
D'accord. Tey boo toogee di gis say rakk yoo xamante ne ñu ngi soogee door ci wàllu musique bi di clashante entre ñoom, kii naan balaa ngaa def dara damay ñaan si njekk, ndax ku nekk xam na ni Vigy dafa woote la 5, mais Baye Mass tamit daa woote tamit la 5, te Baye Mass nee na na ko Vigy ñaan si njekk rek bu bëggee tëgg la 5 août. Clashante bi nekk diggante artiste ndaw yi léegi.
Ku nekk mën naa tëgg te du yàqal moroomam. Àdduna bi coow li coow li coow li, xam nga lan la? Diw moo ma yëg, moom laa yëg, moo ma neex, moom laay sentir, dama koy wuy ji. Ku ne mën naa tëgg. Sénégal dafa rëy. Ku ne mën naa tëgg. Ñett nit sax mën nañ tëgg ñe ba ñeent, te du tee ku ci ne di nga am say nit. Xam nga, parce que affaire bi des fois day toll foofu quoi. Xam nga, mais pas kii day tëgg rek keneen ki du tëgg, non, loolu moom dañ ko war a dépasser. Ku nekk mën naa tëgg li muy tëgg te du déranger kenn. Yeah.
Ba ñaar tey boo amoon looy tàggatoo, lan lay doon?
Yàlla na Yàlla indi sago yi ci nit ñi. Yàlla nañu Yàlla delloo sago te Yàlla may ñu ak dal, parce que dëkk bi des fois day doy waar quoi. Da ngay sentir nit ñi dalatuñu dal. Waaw, dal dafa manqué, dal moo manqué ci nit ñi. Yàlla nañ ko suñu borom defal ñu ànd ak dal, te ku ci nekk di ànd ak xelam ak sagoom balaa moo def dara. Xam nga, xëccu jëm te dara, suñu borom dogal ko te mu jot moo ko dàq. Des fois ngis ku xëccu ba dal ci dara loo xam ne du ko arrangé, te jàmm dafa neex. Yàlla na jàmm yàgg. Loolu lay ñaanal nit ñi, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal ñi nga xam ne rek tamit ñoom la caabi féete ginnaaw, suñu borom génn leen fa. Ñi nga xam ne tamit ñoom la Yàlla teg jàngoro tamit, Yàlla fëgg seen bopp, parce que doomu aadama pët pët jee fi nekk rek, mais dara xajul ci doomu aadama. Yee coow li coow li coow li mooy nit lu mu dundee lay daw, ak kër gu baax gu mu toog, ak saal gu mu entré ganam, teg ataayam wala yu seddam. Kon dara jaru fi di waye di wala ngay def loo xam ne ëllëg da lay jaxase baa mu déplané la. Nan delloo war sago yi te bàyyi yàqante bi, te bàyyi yu ñaaw yi nii biral di ko génne tey génne li rafet. Xam nga dafa dem sax ba léegi dañ koy wax carrément, dañ naan la del waxal sa bopp, ku la ko waxul nga wax ko sa bopp. Mais nit waxal boppam neexul, ñu waxal la moo ko dàq. Tey nga sañse lu rafet, tey ma ñëw ñu la mais si sa tey da ngaa sañse, loolu moo dàq nga ñëw taxaw naa man dama sañse de, man dama lii de, ko waxul ma wax ko de, faalewu ma leen de. Non, kon ñun ban àdduna la nekk léegi? Yal nañu Yàlla delloo suñu sago. Waaw, ku nekk nag li nga bëgg suñu borom defal la jàmm. Waaw, àdduna mettiwul, nànk-nànk rek. Waaw, nànk rek. Tey li la indi ba ci man tey nga woo ma téléphone jël ma, moo lay wan ni nit ku nekk sa lu jot rek yomb. Ñu xam la rek moo am solo, te nit ñi buñ la xasee ba xam, santal Yàlla, nga relax. Waaw, nga relax quoi. Waaw, mais tey la ko suñu borom dogal. Moo lay wan ni nit ki àndal ak dal, looy def ànd koog dal. Xam nga Sunu dignité, buñ ko ñàkk, buñ ko perte. Doomu aadama amul lu dul dignité. Waaw, dignité rek la am. Kon nag Yàlla na suñu borom defal jàmm. May kontaan ci teew bi ak ñëw bi ma ñëw njëkk maa jël sama voyage bi. Xam nga, Yàlla na neex. Yàlla na lépp neex.
Merci beaucoup Bakanya. Ñu ni tamit ñu ngi lay jaajëfal si sa disponibilité bi. Comme ni nga ko waxee, da ngaa jóge voyage yàggul, ma woo la nga nangul ma ko te yombul. Voilà, chers amis internautes, yéen mi safoo du ñu seetaan fii si Actubuzz TV. Tey nag ndaanaan bi moom leen indiloon Bakanya. Ah, lam leen wax nag leer la, nee na mu leen di waajal ay surprise yu bëree bëri. Di jaajëfal sama caméraman Babacar, nee naa leen say bu yàññee rek moom moo si jaar. Di leen joxaat di daje rek ba beneen yoon ak beneen artiste. D'ici là, portez-vous bien.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.